Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat. Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku. Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéenay safoo chaîne bi di Pro Focus 2024, ñu ngi leen di dalal bu baax, di am mbégte ak contentement saa su nekk kóolute bi nga xam ne am ngeen ko jëme ko ci bile mbir. Ñaan Yàlla bu baax kii di président Ousmane Sonko atum 2024 Yàlla nekk suñu njiit. Tey jii dañ daal di ñëw taxaw ci ki nga xam ni mooy jàngat bi ñu def Ousmane Sonko génn ay kàddu wax ci li nga xam ni mën nañ ne jaay doole bi nga xam ni saa su ne ak lépp loo xam ni moom daanaka jéem a def ci wàllum justice di ko jaarale yoon, dañuy gis ni salfaañu ak yelleefam lañ koy daal def. Ci loolu moom mu naat ci indi ab leeral bu baax a baax, rawat nag ki nga xam ni moo di Ismaïla Madior Fall daal di xamle woon bu baax a baax njuuj njaaj yi nga xam ne dañuy gis ni ci ñoom dañ koy nekkee. Teewul Ismaïla Madior Fall leerale woon bu baax ne bis bu ñu jàppee kii di Ousmane Sonko wala kat moom moo ñëw présenté wu lii di contumace dafay tàbbi bu baax a baax. Moom nag Ismaïla Madior Fall nekk na ki nga xam ni mën nañ ne ab tailleur la jëmee ko ci nguuru Macky Sall gi de, lépp loo xam ne neex na Macky Sall lu nekk loola da koy def ci anam bi mu nekk ak nu mu mënta demee dina ko def ngir kat daal di satisfaire kii di président Macky Sall, donte ak peuple lay daal di xañ li nga xam ni moo di bëgg-bëgg. Ndax kat président Ousmane Sonko mii ne mën nañ ne askanu lëmm moo ko bëgg, waaye kat mën nañ ne nguuru Macky Sall gi la gis nañu lépp loo xam ne mën nañ ko def rek pour faagagal ko dañ koy def. Ndax kat li waral lu ni mel du lenn lu dul fexe la tour ba xam ni premier tour la bu amee 2024 dañuy gagné. Loolee mu tax na moo leen metti bu baax, mu nekk bi nga xam ni dafa ñaaw loolu ci gis-gis. Kii di président Ousmane Sonko nag lépp loo xam ni laaj nañ ko ci wàllum justice moom taxaw na ci bu am sëkk ba mat sëkk. Ndax kat mën nañ ne daanaka dañ naan Ousmane Sonko dafa nekk nitu fitna, nitu fitna, waaye bépp lu lépp lu yoon may rek moom def na ko. Bépp plainte boo xam ni war na ko jébbal yoon, jébbal na ko yoon. Bépp recours boo xam ne war na ko def, def na ko. Boobu ba léegi du lenn li nga xam ne am na ak am na dëgg ci moom, dañuy gis ni yoon day salfaaño ak yelleefam. Kon tey jii la moo tax état bu Sénégal bëgg ñaar dëggal ni kii di Ousmane Sonko président moom nag dafa nekk ki nga xam ni nit ku bëri ay la moom ak nitam. Mu nekk mbir nga xam ni yéeme na loolu, ba tax na sax moom njiit kii di président Ousmane Sonko addu woon na wax ci coow ak wax ci li nga xam ni moo di Sénégal, rawat na justice ni muy daal di taxawee. Dañuy taxaw déglu kàddam yooyu daal di ñëwaat.
Maa ngi fàttaliku depuis 2016 sama radiation bi ma Macky Sall di dàq fonction publique te tegu ko fenn. Ñu bañ ne du ma ànd ak samay avocat, ma saisir Cour suprême, mu bañ, dàq ko. 2018 ñu faat suñu jigéen boobu Mariama Sagna, ba tey ba saaf justice tegu ci benn acte bu ñu mën a ne lii la. 20 août 2000, 4 mai 2018 ma toog ba gis lu garaaw garaaw ci alalu réew mi, 94 milliards yoo xam ne dañ ko doon foor. Ma jël sama responsabilité en tant que citoyen, waaye jël sama responsabilité tam en tant que député, daal di bind justice. Heureusement bindaale OFNAC. OFNAC génn na rapport am ba ne Ousmane Sonko li mu wax yëpp dëgg la te dama bëgg ngeen ubbi ay poursuites contre X Y Z. Ba tey jii ma wax ak yéen, procureur bii yor làmmiñam di wax naan suba day wax ci cocktail ak xaw ma lan, bañ na ne du laal loolu 94 milliards bu ñuy tudd. Ma jëlaat même dossier bi ne procureur bu ko traité le 20 août 2019, ma yóbbu ko ci doyen des juges. Mu ne ma: ah, li nga wax de du ma ne amul de, waaye nag yow yaa ko war a dénoncer. Soo romboon léegi kër jàmbur gis ab sàcc bu tëb di sàcc, yow amoo droit ne wub sàcc yi. Loolu la procureur wax, kii juge, doyen des juges. Ma déposé le 5 janvier 2023 plainte contre Gabisso. Maa ngi ko déposé procureur général près de la cour d'appel, parce que ñoom foofu nga leen mën a déposer plainte ci complot bi mu bokk. Ba tey ba sànq dara. Ma déposé ko groupe ñi doon comploté yépp, Mamour Diallo ñi mu àndal ak yépp, janvier 2023, ba tey ba sànq kenn tudd ko. Serigne Bassirou Gueye bi nga xam ne moo dem modifier rapport bi, muy lu garaaw ci liggéey magistrat, ma dem IGAJ ak Cour suprême déposé ko fa, ba léegi dara. Bi ko procureur Ousmane Diagne commencé bëgg a traité, Macky Sall da ko faa jëlee yóbbu ko feneen. Ma déposé une plainte contre maître El Hadj Diouf ci ay wax yu ñaaw, ay saaga ak yeneen ak yeneen, def ko ci bâtonnier, def ko ci parquet général. Ba tey jii traité wuñu dossier boobu. Ibrahima Abdou Karim Diop procureur ak Ibrahima Bakhoum bi nga xam ne yoon may na ma un mois, ñoom sama un mois jeexul ñu enrôlé dossier bi. Ma déposé plainte contre auprès du parquet général, procureur général près la Cour suprême le 12 avril 2023, ba léegi waxuñu ci. Ñu rey suñuy ndaw 14, Au mois de mars 2021, nguur gi ne woon day ubbi enquête. Ba tey ji enquête ñu, defuñu dara. Juin 2022 ñu reyal ñu ñaari nit. Mars 2023 ñu reyal ñu kenn. Ba léegi justice nee na yoonam newu ci. Kon lii lépp nag bu dajee, nga boole ko li ma njëkk a wax, man dama jàpp ni li ma waroon def pour wane ni respecté naa suñu justice, def naa ko. Waaye saa su ne li ma justice fay mooy respecté wu ma. Fi léegi Macky Sall ngi leen naan fexe leen ba faagaagal ma ko, dinañ ko def. Moo tax ma ne nag jot na ku nekk jël responsabilité.
Naaw kàddu yi nga xam ni moom président Ousmane Sonko daan na ko yëkkati, mu nekk mbir bi nga xam ni Sénégal gi justice amu fi benn yoon, wala kat bu amee dafa féete bi nga xam ni moo di booru ñi ànd ak Macky Sall. Ndax kat moom Macky Sall nekk na ki nga xam ni ku daal tas yaakaar askanu Sénégal gi le. Ndax kat atum 2010, 2011 ba 2012, rawat na 2011, 2012, ku ñu ne woon nii Macky Sall nii tey ji fii lay yóbbee, fii lay yóbbu démocrate Sénégal, ñu ne déedéet. Ndax kat dafa gën a reculer li nga xam ne moo di démocrate Sénégal. Waaye nag amaana président bi ñëw di incha Allah di président Ousmane Sonko, amaana lépp mën na jaaraat yoon. Focus 2024, Ousmane Sonko kenn mënul tee ba du doon président de la République. Ñi nga xam nag ñoo ngi nekk ci derrière clavier yi di kàcci kàcci ak di saa su ne, ñoom ñëpp mën nañ ne dañuy taxaw bu baax a baax ci réseau yi, loo wax lu nekk ñu daal di génn wax di bind ak, waaye ñoom taxuñu wax. Ndax kat ñun li ñu intéressé mooy projet lañu yor, te projet bi kenn mënul tee ba du am. Gis nañ nag kii di Ismaïla Fall Madior Fall, moom ministre de la justice wala ministre bi nga xam ne kenn xamul li muy doon, wala ministre de la justifié moom nag lii la daal yëkkati kàddu yi le. Dañuy taxaw déglu bu baax a baax kàddu yi nga xam ni waxoon na ko foofu ci télé bi nga xam ne moo di 7TV, di télé Maïmouna Ndour bi le, ñoom xam ñooy daal di bokk yam. Ñu déglu kàddu yi nga xam moom la fa waxoon daal di ñëwaat.
Condamné se constitue prisonnier ou bien la peine lui est appliquée par les soins du parquet. Il se constitue prisonnier ou la peine lui est appliquée par les soins du parquet.
Et pour ça, il a combien de temps?
Non, deuxième étape lañ nekk, man damay jàngale. Troisième étape, il a 10 jours. Troisième étape, il a 10 jours. Se constituer prisonnier wala ñu jàpp ko, am na 10 jours pour acquiescer ou refuser. 10 jours, su 10 jours yi passé te acquiescé wul, mooy accepté na. Su 10 jours yi passé nag, quatrième étape, mu ne acquiescé wu ma, day contester décision bi, opposition lay def. Su defee opposition, mooy quatrième étape bi, ñu rejuger waat affaire bi par la même juridiction, voire la même composition.
Moomee Ismaïla Madior Fall moo daal taxaw weddiwaat boppam bu baax a baax, ginnaaw bu mu fësalee ci àdduna ñëpp di ko déglu ci ak télé, mu taxaw xaaral wax li wax ci Ousmane Sonko président. Tey jii moom moo taxawaat daal di weddi ay kàddoom ba mu mat sëkk. Mu nekk mbir yi nga xam ni saa su ne dañuy gis loolu lu ñaaw la, ndax kat wax waxeet bi ci mim réew di Sénégal, rawat nañu nguur Macky Sall gile, ak ñàkk jox yeleef ak bi nga xam ne def nañ ko ci leen ci Sénégalais yi, dafa nekk mbir yi nga xam ne yéeme na. Waaye kat Macky Sall ak gouvernement ak ministre am, saa su ne ñoom li ñu bëgg rek mu daal di am ci mim réew, te loolee warul nekk benn yoon benn dëgg. Dañuy taxaw sax déglu kàddu yi nga xam ne noonu la waat weddiwaatee li nga xam moo di boppam.
Mais condamnation par contumace foofu définitive amu fa. Code électoral L29 moo ne ne sont pas inscrits sur les listes électorales ceux qui sont en état de contumace.
Tout à fait.
Loolu code électoral moo ko wax. Man maa ko wax, yow yaa ko wax. Code électoral moo ne ku nekk en état de contumace, duñ la inscrit ci liste électorale yi. Su fekkee ne dañ la inscrire woon, dañ la war a radier. Code électoral moo ko wax, L29. Léegi nag su ko neexee mu ni man sama contumace taxawatul, mais loolu beneen débat la. Su lee sama contumace taxawatul, da ngay dem ci Mais bien sûr, su lee loolu seen droit la.
Ces avocats introduire nañu oui.
Mais code électoral moo ne ku nekk en état de contumace duñu la inscrire ci liste électorale. Suñu la ci inscrire woon, dañ la war a radier. Code électoral moo ko wax, L29.
Focus 2024, képp ko xam ne gëm nga projet bi bu nekk, bul yàkkamti, bul xooki, bul tiit, ndax kat ñun président Ousmane Sonko lu mu teg suñu loxo dafa leer nañ ñi, te boobu ba léegi mën nañ ne gis nañu mos ñoo fen, mos ñoo wax lu dëgg, te bépp sortie bi xam ne génn bu nekk lii yëpp waxoon na ko lu jiitu. Kon nag daanaka mën nañ ne li fi des ba des mooy ñu ànd ak suñu ngor ak suñu tee ak suñu xaar li nga xam ne moo di parti bi. Saa su ne loolu lay dogal ñu daa ko def, ndax kat nit boo ko jiitalee doo ko fakastal, nit kat boo ko jiitalee da nga koy wóolu ci bépp anam. Te président Ousmane Sonko nekk na ki nga xam ne ku jara wóolu la, ndax kat boobu ba léegi ba mu waxee ba léegi gis nañu benn yoon dañul. Waaye nag mën nañ ne atum li nga xam ni moo di 2016 bañ ko dàkkee ci fi nga xam ne moo di impôt et domaine, ba léegi gis nañu boobu la gën a taxaw, waaye tamit tey la gën a wane li mu doon. Gis nañu xamal nañu bu baax a baax xeex nag fi mu mujjee, li yëpp xeex lay mujjee. Waaye nag gis nañu bu baax juriste Sénégal gile wala li nga xam moo di justice Sénégal gile du moom moo koy jox dëgg saa su ne. Waaye nag jël na lépp teg ci loxo askan bi, di ginnaaw mu wóoloo Yàlla doyloo ko, askan bi ñoo ko mën a fal, waaye du Macky Sall du moo ko mën a xañ ak candidature am. Kon ñu jàpp ni kàddam yooyu.
Mu waxoon luy war a di am la te lu war di nekk la saa su ne. Kóolute danañ ko am bu baax a baax jëmale ko ci président Ousmane Sonko. Salaamaaleykum wa rahmatullah.